Je pense que moom moo yow laa dégg sànq ci revue des titres ngay fàttali avocat maître El Hadj Diouf mi doon wax ni audition la boo xam te ne dem nañ, waaye audition wu neen la. Daraa ca xewul. Xëy na li koy firndeel mooy ni dem na, ñibbi na. Te it plainte bi jëm ci mbirum Pape Abdoulaye Touré mi, xëy na ñu bëri njottoon ne loolu écarté nañ ko. Noo ko comprendre cas boobu?
Li ma ko comprendre mooy, xam naa ma jekk ci ministre.
Li ngay mujjee jaruma ko.
Déedéet, ah, ni ma ko comprendre mooy.
Mbacke, maak moom nii lañuy mel léeg-léeg de, mën ngaa wax.
Nabou, Nabou, Nabou nii lay def.
Micro yi xeex.
Nabou nii lay def.
Yooyu la ñuy def.
Ministre bi dafa am importance li mu wax, maanaam dafa am wax yoo xam ne bu ngeen ko seetloo bu baax. Jëm bu ngeen seetloo ay waxam te seetantal ko bu baax.
Bu maître.
Waaw, moom déedéet, bu ministre Soxna Yacine Fall.
Soxna Yacine.
Wax bi day mel ni benn garam place daal kuy toog di wax xalaatam. Maa wax bi dafa neex ba dafa jéggi dayoo. Maa ni mu doon waxee, boo ko déglu dëgg, maanaam fi ne Sénégalais yi, discours yi mu doon tenir démb mooy li Sénégalais yépp daan waxtaanee.
Moom lañ doon xaar.
Moom la ne moom ah très moom la daan waxtaanee, doon ko xaar. Te boo dee seetlu, benn problème bi ci daan am mooy loolu ñuy wax secret d'état.
Waaw.
Ak xawma
ak posture d'état, waaw, am na yenn baat yoo xam waroo ko wax yooyu.
Imposé ba duñ mën a dugg ci situation bi ni mu demee dëgg-dëgg. Gis nga, dafa am benn affaire boo xam ne maanaam dafay faral di am, mooy jamono yi ñu nekk ci situation bi ñu naan waaw, yéen donga daara yi da ngeen seen analyse dafa gën a pertinent ñu jàng tubaab. Déedéet, gënuñ leen a pertinent ay analyse. Loolu ay wax, xam nga luy problème bi. Mooy ñii dañuy Ah.
yee koy wax. Loolu complexe yee koy wax.
Très bien, ñii dañ leen di jàngal ne leen maanaam da ngeen kàddu gi nii lañ koy waxee, nii lañ koy kiyee, nangam ak nangam. Wax leen lii, bàyyi lii, yaa ngi dégg. Waaye ñoom ñi jàng tubaab sax, ñoom ñoo ñu ëpp technique ci li ñuy waxtaanee. Ñoo ñu ëpp technique fuuf parce que ñoo ko mën a lire, xam significatif bi, xam nangam ak nangam. Kon ñoom bu ñu waxee ba pare, ñi leen seetaan naa, waaye ñii duñ wax, xam nañ li ñu war a wax, dañ ko nangut wax. Xam nga wax baax. Léegi nag fi problème bi nekk mooy soxna Yacine Fall démb, sentiment bi mu am ci discours am, man mii maa doon wax fene, man maa doon wax. Ma daa wax discours bi comme mu toog ci benn garam place di wax sa xalaat. Mais li ci gën a importance mooy bi mu demee ba génn, maa ngi naan, bi muy wax maa ngi naan soxna Yacine mi bàyyiwul ba ca kanam détenu sax mu toog fay jooy. Xalaat naa ko lool, ma ne loolu yàlla bu mu ko dal, yàlla bu mu ko dal. Ndax li tax mooy chaque jour ci ay waxam, boo gisee muy wax tout le temps rek danaan suñuy doom, suñuy doom. Day dafa defee ne ay doom boppam yi mu jur la fa fekk. Après nag foofu ma defaat benn analyse boo xam ne xaw na xoromu ci man. Mooy ndeysaan kii nga xam ne moo yor wàllum justice, ah, te fe ne leen doo nga la bëgg muy génn te mun leen a génne. Boo dee wax bu dem ba di début à la fin, ba ñoom dem buy génn ci kaso bi, ñoom ñëpp lay téye ci seeni loxo ne leen nañ leen dem ñu ànd. Nañ leen ànd ñibbi. Loolu mooy discours am, loolu mooy sentiment am, loolu mooy li mu bëgg, mais taxul mu mën ko ngir yoon. Nga xam ne yoon mooy li ko tënk. Effectivement gisaan nga mu insister lool ci wàllum prison yi nga xam ne jàpp naa ne moom li mu leen mënal mooy féexal leen. Féexal leen mooy ci fii si situation bi ñu ne loolu kenn mënu ko nangu. Dafa àndut ak sax dignité humaine et cetera. Li ma ba nga xam ne kii exactement am na lu ko métti trop ci fa mu jógee. En tant que soxna, en tant que jigéen, en tant que ministre, yërëm na njaboot ga fa fekk, yërëmin woo xam ne bu amoon pexe du leen fa bàyyi. Bàyyi na leen fa, waaye mi ngi fexe lu leen féexalee mooy mi ngi naan amoon nañ programme mu tabax ay prison. Waaye daal ne problème mooy bu ngeen xoolee depuis indépendance ba tey musuñu am benn prison bees bu ñu tabax. Daan te loolu ay caaxaan la. War nañ ko, waroon nañ ko maanaam, waaye gars yi daal luubal nañu xaalis ba. Noonu la ko waxee. Ma mel am na procès yoo xam ne bëgg na féexal leen, waaye ba tey it maanaam nit ñi détention bi mooy boo gisee ay pexem, wax na ne nit ñi suñuy problème ñu bari ñu leen indi fii ci pression bi, waroon nañ ko waxtaanee ba du am. Maanaam nee na danañ leen tagal ay si médiation judiciaire boo xam ne saa yu nit ñi dikkee war a dem justice directement, si sa procureur di ci am yoon wala bala ñu ca am yoon, nu waxtaanee ko ñoom ba ñoom duñ dem prison, kenn ku ne lijjanti sa morom. Bu ngeen xoolee lu mel noonu, parce que am na ñoo xam ne ci prison yi la leen fi yóbbu mënoon na leen faa ba ñu yóbbu. Wala loolu bu Sénégal amoon tuuti aw doxalin, loolu maa ngi fàttaliku Abdoulaye Wade doon na ci jéem bu wutoon lu ñuy wax maison de la justice. Waaye léegi nag dëgër bopp ak sénégalais yi, seen dëgër bopp day tax loolu ñu leen di imposer, te état bi da leen ko imposer, suñ ko nangu. Maison de la justice mooy su ngeen dikkee ci juge bi wala ci procureur bi, da leen wax ne leen dana jox am numéro, jox leen ab tegtal ne dina barab sàngam. Soo ngeen fa ñoom la ñu bëgg mooy yéen ngeen waxtaan, trouver benn malentendu, waxtaan, ngeen bañ a yegsi ba kenn di ci am benn problème. Xam naa loolu la bëgg a wax ne danañ ci taxaw. Loolu ma sonn naa maison de la justice. Loolu
Waaw, nga xam mën nañoo waxtaan te du soxla justice.
Te du soxla justice. Loolu maa ngi am benn wëllëre bu ñuy wax Khalifa Aboubacar Taw, mi ngi Ndar, mi ngi naan ma bu Mbàkkee bi ñu koy defar booba man mii maa jógee woon Saint-Louis dem taxawali ko. Aussi itam ministre bi boo seetloo ci biir waxam, wax na wax boo xam ne dama leen faral maa wax bi dafa neex, ma wax bi dafa mbedde, maa daa daan wax mbedd ba dafa neex trop.
En tant que ministre daawul waxee noonu. Mu ne waaw, ñu jàpp koo xam ne ginaar dong wala sàcc, bàyyi ko ci milliard. Loolu mas ngaa dégg ministre bu ko mosu koo dégg. Te effectivement noonu la demee. Te it waxuma la dara, mais traitement faveur judiciaire bi ñu leen di jox ñoom, ñi nga xam ne ñoo jël milliards yi par rapport ak ñi nga xam ne tey ñoo jël benn ginaar, ñoo jël benn 25, ñoo jël benn 100 francs, ñu yóbbu leen. Wax na ci lu mel noonu. Loolu da ngay gis na moom effectivement nit ki jëli milliard, buñ tegee ci wet, buñ tegee ci place, teg ci yoon, jubbanti joyant ki nga xam ne moo jël par exemple benn ginaar, ñoo war a mën a lijjanti nag jël aw nag. Te kooku lañ war a gën a mën a lijjanti, ndax boo dee seetlu tout le temps biñ dañuy def reddition des comptes ba tey, pour nga gis ci baadoolo lu jafe la. Daanaka ki tur ki ngay fekk fii, ah, ci ceeb bi moom ngay fekk ci suukar sa, moom ngay fekk ci saabu ya, moom ngay fekk ci oto ya, moom ngay fekk ci nangam ak nangam. Day mel ni benn groupe la rek boo xam ne ñoo ne ci biir terrain bi di ko paasante. Ku jël ku ci jël sa ay intérêt, paas ka ca des mu jël ci ay intérêt, paas ka ca des mu jël ci intérêt. Loolu rek moo doon seenu doxin. Léegi nag ministre bi def na benn discours boo xam ne man maa ngi koy sollicité comme ni ko Ibrahima Sall waxee. Ma ne man sama sens mi ngi ci moom mi, sama dernier sens politique mi ngi ci ñoom ñii. Effectivement man de personnellement, man moom wax dëgg Yàlla, politique bi sax fasuma yéen toog di ko bàyyee di ko ba. Man wax ci sama xalaat nii, ñii buñ demee ba jaaruñu yoon it, ma seet ku ma jàppante dina jaar yoon, ma ñëw jàkkaarloo moom. Man foofu laa ne. Waaw, buñ demee ba gis ne man ñii moom ña ngi ca la Macky Sall ne woon, ma dem seeti keneen ku ma jàpp ne bu dikkee, kooku bu dikkee defaat na ñoom, ma di ko def ba baa gars yi di gas pax suul ma. Waaw, fekk maa ngi dund moom, luy wax tax Sénégal baax moom ci laay nekk, ci laay xëy, ci laay gont. Ku ko bàyyi man ci laay nekk, ku ko bàyyi ci laay ne. Beneen bi ci des sa mooy comme ni nga wax ci wàllum ku ko waxti.
Waaw, Pape Malick.
Pape Malick Ndour. Maître El Hadj Diouf, 2016 2016 ma dem benn, damaa dem benn dëkk. Comme tudd naa at mi, boo tuddee dëkk ba gars yi dañu koy xam, waaye maa waroon wax dëkk ba rek bañ a tudd at mi. Su ko defee ñoom duñu xam ban juge lañ fa affecté woon ci jamono boobu. Juge bi dama toog ak moom di wax ci droit daal, droit ban booba, wax dëgg Yàlla booba maître El Hadj Diouf lu mu wax man gëm naa ko booba, lu mu wax it loolu laay nettali. Ma toog ko juge laa wax de, juge bi àtte ca dëkk booba. Toog moom ñuy waxtaan nii de, juge bi di wax ci droit, ma koy wet dina ko El Hadj Diouf waxul loolu, lii la wax. Yàlla xam na ko. Moo laa doon topp ab juge maa ngi ñu toog kii bi doon di waxtaan largement ci nga xam ne bu waxee droit ma di ko wet dinaa ko El Hadj Diouf waxul loolu, lii la wax, moom ma di ma ree. Dégg nga, mu ne ma souvent avocat la boo xam ne parfois dama koy siifar, waaye yéen comme xamu leen, yéen lay jéem a kii daal, waaye ñun ñi waxutoo ñun, yéen lay waxal, ñun yéen lay wax. Léegi nag foofu Pa Ousmane démb xam nga lu mu wax. Nee na ko seetal nañ la. Dégg nga li ma Pape Malick dama waree ba sonn, mu ne Pape Malick Ndour ne yoon seetal na la, toppee duñ la dara, soo yoon seetal na la. Waa ji de police, brigade de recherche, ay gendarme du ñoo ko woowoon. Gendarme yi ko woo moom ñoom ñooy àtte bay setalaate. Gendarme yi ñoom lañ man mooy def PV, jébbal procureur, mu jébbal juge. Ñooñu ne ñoo koy seetal. Procureur bu ko téyee xool ba xool xam ne lii ñu ko gendarme yi jox en tant que enquête, dégg nga, yeeyu ko, mu wàcc mu dem. Juge bi la même chose, lii ñu ko jox ci ay enquête yeeyu ko, mu wàcc mu dem. Waaye ab gendarme buy setalaate, man démb laa ko mas a dégg. Damay gàtt gàtt xam-xam ci droit, man démb laa ko mas a dégg. Gars yi gis naa ko ne ko seetal nañ la, mën nga jëlaat sa billet nga dox.
Fu la neex dem.
Fu la neex dem. Loolu yeggaguñ ca, mais nag ah na dem yoon waa ngoogu fa la sa ila ay makaanin saa na dem ci dëkk bu ko soob rek na fa dem. Beneen bi ci des sa muy moom nettali na ni nga xamee ne dinañ ko arrêté ba aaye ko ab tukkeem. Agent policier yi nag mooy ñi doon wax ak moom, respecté nañ ko trop, te respect boobu yi na ko sante adversaire am ba wala adversaire am ya, le président Sonko la ko sante adversaire am ba, le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Parce que bu doon jamonoy Macky Sall, ah, ëppul maanaam popularité Ousmane Sonko ba ñu koy fekk fa ne ko duggal, mën a du ma dugg, bañ may ko daraja ba ak dayo boobu di ko romb di dem ko ñëw. Parce que ñoom sentir nañ ne ñoom en tant que force de l'ordre yi am na yoon bu dikk ci dëkk bi di fi dox bu bokkut ak ba fi nekkoon, ñu traité ko traitement bu jaar yoon. Te Madiambal Diagne, gis nga fi rëcc bi mu dem, man damay gis gars yu bari di ci attaqué état. Man attaqué ku ma ci état bi de, musuma leen ci attaqué, parce que lu dama leen attaqué mooy dañ koo traité bon traitement, traitement bi war lañ ko traité. Mënoo dem képp bàyyi ko mu ñibbi këram, du loolu lañ def. Ah, léegi après moom mu def ay pexeem ba génn réew mi dem yoonam. Loolu frontière bi gën a sécurisé bu Amérique, bu France yépp, ay jëye dafay am yu demee noonu. Les frères Kouachi attaqué nañ hebdomadaire boobu ñuy wax Nu mu tuddati, hebdomadaire bi ñu attaqué woon tam bindoon ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, Charlie Hebdo boobu, les frères Kouachi attaqué woon nañ leen, ray fa ay nit, te doo mën ne France amul sécurité. France seen réew ma lépp, parce que ñu ko def ay caméra de surveillance ba mu jeex tàkk. Ba ñu les frères Kouachi yooyu bi ñu weeñee bay dem sax, caméra de surveillance yi génn nañ leen, te France xëy nañ di leen wër 48 heures, déployé mbooleem, déployé laa la wax de, mbooleem maanaam moyens yu ñu am ci wër nit. Def nañ lu mat 48 heures, seen télévision yi, seen techniciens yi, seen et cetera et cetera. Lenn dong moo tax xale yi feeñ mooy fi mu nekk dafa doon jokkoo téléphone, ñu détecté ko. Amul lu dul loolu. Soo demee Amérique aussi, la même chose. Léeg-léeg nga dégg benn situation xew Amérique. Amérique am na benn ku fa nekk koo xam ni dafa am lu mu dénoncé woon ci doxinu état, génn ca réew ma, daw ba dem ba France. Lu ne daj nañ ko ci ngir mu ñibbisi, mënuñu fexe ba mu ñibbisi. Affaire génn frontière ci réew yëpp ñoo ci yem. Réew moo dem mu ne léeg-léeg frontière am mbir jaar fa lu war a jaar. Mais nag en tant que ku mel ne Madiambal Diagne sax war na mën a génn réew mi, jaar ci frontière bu ko neex te kenn du ko yëg. Parce que lu mel noonu li ko waxee léegi, maanaam manque de sagesse boobu mu am bay def loolu ak ki ñu jàpp na nag ñun moom la doon ci Sénégal. Kooku vraiment, kooku ñun bu ñuy wër ku ñuy tee mu jàll frontière terrestre yi, ku xam Madiambal Diagne foofu ku ko fay seet doo ko fa seet. Maanaam ñun considération bi ko état jox, ah, considération bu ko joxoon boppam, nga xam ne état jox na considération ba du ko seet ci frontière yooyu. Bu ko joxoon boppam du fa jaar. Léegi nag ministre bi, waaw kay, léegi nag ministre bi, ah, merci Barça moo doon daw booba. Léegi nag ministre bi def na ay sanctions jëmale ko ci yor frontière yi. Man loolu laa d'accord loolu mu def ko, parce que jëm Madiambal Diagne yàqut liggéey bi, ñu fi benn insécurité. Ah, dëgg la nag. Faaw yenn yi bu amee nga seet aw doxin, waaye pour man renforcer sécurité bi rek la.
Te du moo ko njëkk a def nag.
Ah.
Te du Madiambal moo ko njëkk a def.
Ndax du Madiambal moom moo ko Du moom moo ko njëkk a def.
Non, du moom. Du moom moo ko njëkk a def, c'est-à-dire am na keneen ku ko njëkkoon def avant moom.
Waa, xam nga loola boo dee xool, man xamoon naa ci Omar Sarr. Omar Sarr moom. Ci Omar Sarr.
Doro Gueye. Doro Gueye, moment bi muy génn.
Waaw, très bien.
Dafa amoon interdiction de sortie du territoire.
Waaw, très bien, très bien.
Ba pare dafa nekkoon sous contrôle judiciaire.
Waaw, xam nga Doro Gueye ak Madiambal gaa, ñoom ñaar dañoo def sortie ci loolu autorisation état, mais Doro sax dikk na toog ci réew mi diggante moom. Waaye kii moom dafa mel ni fi ñu ko dëppee ne ko doo dem. Doo dem moom day mel ni xalaatu Xalaatu du duggaat këram moom.
demee lijjanti boppam.
Biñ ne ko doo dem moom, xalaatu duggaat këram te demul. Jël na ay téléphone am jox sa sëriñam Omar Mbaye, jël na téléphone am jox sëriñam. Sëriñam def naa mi ngi ci prison bi actuellement. Beneen bi ci des itam mooy moom li ma wax mooy état mën na ko bañ a bàyyi xel parce que état séntuwu ko foofu. Parfois dafa am koo xam ne ñàkk ko bàyyi xel mooy tax mu nax la. Ñàkk ko bàyyi xel dafa am koo xam te loolu lépp mbir yëpp, mbir àdduna yëpp ay doxee noonu, yëpp ay doxee noonu.
D'accord.
Ma Pape Malick Ndour daal gis naa ni moom état soxla na ko, wuy ji na état, auditionné nañ ko, bàyyi nañ ko mu dem. Situation nag ci kuy xalaat su justice xëyee def ci leneen, mooy xëy setal ko, bu mu leen bett.
Lu tax?
Waaw, man li tax ma jàpp na bu mu leen bett mooy jëmmi kii bi, maanaam jëmmi Pape Abdoulaye Touré, maanaam ni mu joxee information bi moo baaxul lool lool lool. Ni mu ko joxee moo baaxul, parce que ni mu ko joxee baaxul mooy bi mu jëlee nervi yi ni ñoo ko doon def. Su bëggoon enquête bu sévère, bu leer, bu normal, ba mu tuddaale homme de tenue yaa ahdala naasa illa fi muamalati fii kan xisaam bu antal xas wal xakam. Yow ki nga xam ne bu mbir mi réeree moo koy wër, ah, ki nga xam ne buñ la duma mooy lijjanti duma ya, boo ne moom doon duma, moom da ñàkk fayda ba taxaw ne la maa la doon duma. Est-ce que xam ne la baax? Maanaam jënd ay gendarme la wax ne ñoo ko doon duma. Loolu la wax. Gendarme yi ñoo doon jàppale nervi yi Pape Malick Ndour yi. Loolu la wax. Moo ma jàpp ne boobu enquête moom suñ xëyee seetal ko, bu mu leen bett. Beneen bi ci des sa mooy identifier nit ñi seen personnage, présenté leen justice. Loolu itam moom rek moo ko mën. Loolu moom en tant que Pape Abdoulaye Touré moo mën a joxe piste yooyu. Su dee moom en tant que Pape Malick Ndour ak niveau am nag, macha Allah, ku koy seetaan xam nga ne niveau moom Yàlla xañu ko ko, surtout niveau communication. Effectivement su ko booleeg ànd ak avocat am, kooku pour yoon daane ko day jafe. Moo tax Pape Malick Ndour, yow ak ñi nga àndal wala ñu mel ne yow, ngeen préparé bu baax bañ a attaquer régime bi ci prochaine suuf yii di ñëw, ci prochain mois yii di ñëw, ci prochaine année yii di ñëw. Ngeen préparé maanaam muñ mbir yi daal, nu muñ ko. Ngeen préparé muñ mbir yi, parce que mbir yi dana ci am loo xam ne du leer, dana ci am loo xam ne du leer. Lay tax du leer mooy jaaruwaay booy jaar nii ba mën a teg mbir yi Ne nii la demee, loolu day xaw a jafe. Parce que gis ngeen Serigne Mansour Faye. Defe naa bi mu génnee yàggul. Te Sénégalais yi, bépp Sénégalais.
Saint-Louis tertu nañ ko.
Ah, très bien. Amul benn Sénégalais bu jàppoon ne Mansour Faye moom dina dem ci justice di maanaam di wax luy yey justice. Fekk mooy loolu. Mooy loolu, wax na ba tegal leen ay preuve yu wane ne lii ni mënees ko ci jàpp. Te siis nag effectivement nga toog wax ko lu leer, ngay kilifa muy kilifa mu lay téye, loolu mënul ne. Te it moom ci li muy sukkandiku mooy li nga koy wax ak liñ bind ak prix yi nga ne moom nga jëndee woon. Moo tax damay faral ne Sénégalais yi nañ préparé prochaine jour yi di ñëw daal, prochain mois yii di ñëw, prochaine semaine yii di ñëw, yii di ñëw ci suñ kanam, danañ ci am situation, danañ ci dund benn situation judiciaire boo xam ne président Sonko wax na ko, mais duñ impliqué bu ci benn dossier judiciaire, waaye nag duñ nangu ko yàq dossier.
Kuy saboter dossier.
Kuy saboter dossier nag, ah, kuy saboter dossier nag, lépp daa nekk ci biir.
D'accord.
Lépp daa nekk ci biir.
D'accord, jërëjëf Mbacke, am na solo. Waaye comme ni ñu koy defee saa su ne, laataa ñu ndar képp jotaay bi, faaw rek ñu daal lay jox simili yi nga xamante ne moom nga moom ngir mën ñu fàttali yenn ci yi nga xamante ne buñ la soxlaa.